Man lii jarul débat, jarul maître.
Ah.
Kaay leen ñu defar mbay mi.
Waaw. Mhm.
Dama lay jox exemple. Kaay leen ñu defar mbay mi ni ñu doon séddalee jiw gi.
Mhm.
Moustapha Cissé Lo nee na ñii dañ doon jël jiw gi di ko jox seeni gel.
Mhm.
Ñii dañ doon jël jiw gi di ko jox ay anciens joueurs.
Waaw.
Ñii dañ doon jël jiw gi di ko jox ay intermédiaires yoo xam ni seen yoon nekkul ci mbay.
Mhm.
Ñu ciy am ay milliards, ay millions. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ñëw ne pour plus de transparence, jiwu gi léegi nañ ko jël di ko jox soldats yi.
Mhm.
Waa léegi yow nga mer, xanaa yow naroo jub jubal jubandi looy mer.
Mhm.
Waa léegi presse bi aussi, diw journaliste la, diw du journaliste, ñu defar benn code boo xam ne ñoom ñii di wax tey ñoom ñoo ko waxtaanee woon du temps de Macky Sall.
Waaw.
Code bi nguur gi daf ko fee fekk.
Mhm.
Ñu ne kan mooy journaliste, ñu teg ay critères ni lii ak lii ak lii, nan la ñuy def ba nga am carte professionnelle, lii ak lii ak lii. Ñu ne waaw. Waaw, léegi ñu ne ñëw leen léegi ñu assainir condition bi, nii lay demee, lii ngay def ak lii ak lii. Képp koo xam ne remplir condition bi, waxuñ léegi nii ne doo bokk de, dañ ne dinañ la may 72 heures.
Mhm. Waaw.
Te 72 heures bi ngoonee, est-ce que xam nga lan la?
Lan la?
À partir du jour bu ñu la joxee notification, nekkul ne démb la commencé de, comme ñun tey jii tey ñu jox ñu notification nañu rectifier leen seen lii, à partir du jour boobu ñu la koy jox la 72 heures yi di commencé.
Waaw. Mhm. Waaw. Leer na.
Ne la demal, demal nga defi, demal nga corriger say manquement.
Mhm.
Mais nga dem nga corriger say manquement, après nga ñëw nga indi. Ba gars yi ne la ir nga condition yëpp, mais doo fi exercer.
D'accord.
Waaw kay, foofu lay neexee.
Mhm. Mhm.
Mais yow Ahmed Aïdara, am nga benn manquement, demal nga remplir condition bi rek, nga woo journaliste yi ne leen ñëw leen ñu xeex.
Ah waaw, mais Ahmed nee nañu nag lii santaane premier ministre la ngi daal di leen xoqatal te nag ñoom danañ ko xeex de.
Waaw, loolu amut. Xam nga kañ la man victime laa woon, man Ahmed Aïdara.
Waaw.
Toog naa ci rajo ak complicité wu ay patron de presse, Macky Sall ak ñi mu àndal et son bras armé di CNRA, mais Ahmed Aïdara bu mu fi revue de presse ati, parce que ligne éditoriale am bi, il est contre le régime de Macky Sall.
Mhm.
Loolu yéen ñëpp fii la leen fekk, patron de presse yi di wax fii la leen fekk.
Mhm.
Xam nga fan la mujjee yow Ngoné Saliou?
Ah, fan la mujjee?
Te jiite woon correct ñëw ci réunion boobu nga xam ne dossier Ahmed Aïdara lañ doon waxtaanee, ba mu génnee daa di à mon grand frère nel boy bi dina continuer def revue de presse, mais xam nga lu Sénégal yi, troisième mandat dañ ko fiy tere ak suul gaz du ko teree xeeñ, bokku ci, na ko dindi.
Hmm. Mooy ba nga daan tëjee?
Na ko dindi, il va faire la presse dindi, parce que troisième mandat actualité la.
Waaw.
Suñu gaz ak pétrole bi coow li dafa bari ak Franck Timis ak Aliou Sall, actualité la, dindiwuma dara.
Mhm. Waaw.
Ñu ne ma kon dootu fi revue de presse.
Mhm.
Au moment où ay journalistes jël position ne nous luttons contre cette injustice, ci jamono jooju la amoon ay journalistes yoo xam ne dañu jël position ne ñoom ils soutiennent l'APR, ils soutiennent Macky Sall.
Waaw.
Waa Racine Talla nekkuloon journaliste,
Ankay.
doon maire, nekk ci ay liste.
Wax naa Nimzaat.
Madiambal Diagne daawul jàppale ma kii Macky Sall.
Moo ñu yëgal ne élection dañ koo dàq.
Souleymane Jules Diop mi nekkoon UNESCO, nekkul woon ministre, Daawul jàppale Macky Sall.
Mhm. Mhm.
Yakham Mbaye, directeur généralu Soleil, daawul jàppale Macky Sall.
Mhm.
Ñoom grand Aliou Fall daawuñu jàppale Macky Sall.
Mhm.
Ma tamit kii démb jëloon position wax ne carrément ñii lay jàppale.
Mhm.
Waa ñooñu, est-ce que mës nañoo inquiété wu?
Déedéet, fi ñu bokkoon la xam naa.
Vraiment.
Patron de presse yi nee leen ñu dem wax ci condition de travail reporter yi.
Ah. Waaw, metti na de.
Te ñu wax tamit aide à la presse bi jógee ci 1,9 milliard dem ci 4 milliards.
Mhm.
Est-ce que reporter yi ñu ngi ciy bénéficié wu?
Mhm.
Te ñu génn ci liñ ne. La woon woon ni na nag.
D'accord. Pape.
Falaa yem de.
Waaw, laajal ma ko kon lu leen tax di wax kon.
Ah waaw, Pape Ousmane nee na honorable lan moo tax kon gars yi di wax.
Ñoom may mën a nduur ak ña ca aju waa CDEPS.
Waa mais Pape mais Pape Ousmane,
Maïmouna Ndour Faye oote na conférence de presse, waa CDEPS itam démb woote nañu.
Pape Ousmane,
Waaw.
dafa am ay nit ñoo xam ni dañ leen doon tuumaal ne leen gars yi Ousmane Sonko dafa nekk seen ginnaaw, boole leen ak ay nit, ay lobby ñu leen di financer.
Ay nit ñoo xam ne dañu jàpp ne ñii ils sont tellement seen ligne éditoriale dafa saf. Mën naa la tuddal quatre yoo xam ne tey si siñ génnee, ma profité waale félicité leen yéen waa Sans Limites. Si siñ génnee ñooñu bokkuñ ci. Dakar Matin bokku ci.
Ok.
Deuxième tour la jëm. 2A TV bokku ci.
Deuxième tour la jëm.
Deuxième tour la jëm. Solution bu ñoom Sandiogou bokkuñ ci.
Deuxième
Deuxième tour. Xalaat TV bokkuñ ci.
Deuxième tour lañ jëm.
Waa léegi dama leen di wax ñii nii ñii mën a tuddal nii ñëpp dañ leen a mës a taxé ne ay opposant lañ. Ñu assumé Ahmed Aïdara dem dugg ci ay liste opposant, doon maire, doon député. Pape Alé Niang ñu def ko directeur général. Ñeneen ñoo ñoom ña nga continuer ñu tuumaal leen ne leen ay opposant ngeen. Waaw, opposant yooyu ñu leen doon tuumaal, ñooñu tey jël nguur di jub jubal jubante ak a assainir, ne leen dañ leen a tuumaal ne ci ñi ngeen bokk de, mais y a des manquements ci seen dossier, lagg leen ngeen dem defari ko.
D'accord.
Waaw, léegi Pa Ousmane.
Waaw.
Waaw, bu parparloo amoon kay yaa xëyti mu laa man ministre Aliou Sall toog lu tolloog une semaine te man ak moom waxuñu parce que France la ñu xamante. Dëgg loolu dëgg.
Waaw.
Dëgg la, waaw.
Waaw, mais kooku kay buy far kay xanaa day far directeur général RTS mi xam ne moom am na télé te bokkul ci Sisi.
Dëgg la.
Ah waaye yéen nag doy na nag li ma wax nii doy na.
Kon looy wax Maïmouna Ndour Faye?
Waaw.
Nee na Maïmouna Ndour Faye ak ñeneen ñi xatal ñi kii.
Waxal li ma wax. Looy wax
Nee na loo digal gars yi.
Lu ma Maïmouna Ndour Faye li ma koy digal.
Waaw.
Mooy li ma digal sama bopp.
Waaw.
Xam nga lan laa digal sama bopp man?
Loo digal sa bopp?
Bi ma waa 2 ans ne waa mii gars yi président lu ñuy def.
Waaw.
Ma ne yéen doo leen dem ngeen mottali seeni dossier.
Dëgg la.
Mais li nga def nii baaxul. Nga ne waa mais nan laay def ba mu baax? Ñu ne la lii ak lii ak lii, demal nga wuti ko.
D'accord.
Ni nga amee sa bos baaxul. Nga ne waa léegi nan laay amee mais mu baax? Ñu ne la lii ak lii ak lii la buur santaane.
D'accord.
Waaw, man nan laay def man amee dara? Léegi damay toog ci 2 ans boobu.
Ah, xanaa wuti Waaw.
Ne damay xeex.
Déedéet.
Ne ko lagal waay, lagal. Lagal wuti
Kon doo ko def combat.
Ma mais combat bi leen
Doo génn na woo waa Guédiawaye ne leen 2A TV dafa war a tàkk, c'est un combat.
Te bi léegi bu boobaa ba soutenir.
Waaw mais dama ne.
Waaw.
Non, ñoom man moom xam naa ne man la ñuy soutenir ndax man lañ dëkk. Dëgg la expliqué la.
Dëgg La, ñëpp lay soutenir.
Mais xoola Ngoné.
Waaw.
Ngoné. Xam nga ban xeex moo neex?
Ban la?
Xeex boo xam ni nit ñëpp dañuy xam ne diw mii moo ne ci dëkk. Injustice politique wala sociale lañu laal ci ndoddam.
Dëgg la.
Kooku Yàlla sax dalay teg loxo. Lu gaa yi am doole am doole am doole, subhaanahu wa taala teg la loxo parce que yow yaa nekk ci dëgg. Ku weddi laajal yonent Yàlla Yusufa.
Dëgg la.
Ku weddi laajal ñaar ñii nga xam ne dañoo umee kaso korité ale.
Tabaskee fan?
Mais xanaa ci seen dëkk be grande mosquée. Dama ne.
Waaw.
Dama ne mais man nan laay combat boo xam ne leer na ma ne man maa nekkul ci dëgg. Mais man nekkuma ci dëgg de, mais dinaa influencer nit ñi ba gëm loolu leen ne leen maanaam di fen bay gëm yow say fen.
Dëgg la.
Waaw, Pa Moussa, loolu aussi tamit nag du question par parloo, du question par parloo de. Ñun nguur gi fi mës a toog da ngay am grâce ñu puus ñu dem ba keroog ñuy gis nga nekk ci loo xam ne yow nekkul ne lii nga campagne woon.
Dëgg la.
Dégg nga loolu?
Dëgg la.
Kon ñu
Waaye yow salaamaaleykum maaleykum salaam, yow yaa xeex 12 at ne Macky na fi jógee. Ba pare yow li gën a doy waar mooy nga ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo gañe, ñu gañe nga teg ci 2 weer ne leen yéen tam wàcc leen. Ba defar seeni coalition dem ànd ak Macky Sall. Waaw, lii tamit nag xawul doy waar.
Mais ko dañ leen a niit, wax ko loolu rek, Mami Sam ne dañ leen a niit.
Ah, mami de am na lu mu wax.
Mu ne Macky Sall nee na.
Ma ne dañ leen a niit.
Nee na
dañ leen a niit ba ñu leer.
Dañ leen a ñiit ba mu leer nañ ñu ne ko tay.
Waaw, mais li ñuy jeexale mooy gars yi dañuy wax naan seule la lutte libère. Kon kañ ñii ci combat bi ñu nekk combat de principe la.
Waaw, mais non, attends, seule la lutte libère. Day fekk ngay lutter loo xamante ni yow kii Adja Ngoné.
Waaw.
Yow ku dégg nga nekk ci lutte bi tamit, mais yow moomu di wax noonu.